Yi nga xamante ni yéen ñuy topp ci Dabakh TV, tey nag li tax ñu ñëw fi moo di maire daal dinay jël ab dogal ne bu 3 heures jotee na ñëpp di wàcc, waaye ci weekend bi ña nga xamante ni ñoo di marché central bu Tivaouane, ñu gën leen a xam si marché bu tas, dañuy daal di tëj ndax dañuy pompe marché bi, raxas ko, defaraat ko. Ñenn ci ñi nga xamante ni nag ñoo fi liggéeyee lañ daal.
Boo ko jëlee, Yàlla mën na la cee defal sutura. Ah, ñun nag feebar bi nga xamante ni démb ñëw na fi, Yàlla dogal na bett na ñëpp, comme ni ñu ko waxee rek, comme nag lu bett ñëpp nag, lu ñu këtt lu ñu jonn rek moo ko mën a faj. Ah, li maire wax dañ ciy ànd bu baax. Man Talla Mbaye day di tailleur, man ànd naa ci tëj gi nga xamante ni dañuy tëj marché bi 3 heures, parce que nag li Olof Njaay di wax, ñax gu wow dina lakk lakkaale gu tooy. Kon fokk ñu tëj marché bi, xool, defaat jàngat, ah, segg nag li nga xamante ni mooy dëkk.
Tailleur Mandiaye, ñu ngi lay nuyu. Naka nga gisee li nga xamante ni moo di teel a wàcc gi ak weekend bi ñàkk liggéey?
Waaw, Dabakh, ñu ngi leen di fay, di leen ziar te di lay ñaan li nga xam ne moo ñu teree liggéey wala mu wàññi sunu liggéey boog, ñu ñaan Yàlla mu jeex fi tàkk rek, te xam ni dogal la boo xam ne si kilifa yi ñoo ko jël. Te bu fekkee ñoo ko jël tamit, liñ ci jublu xëy na mooy dimbali ñu, aar ñu, ñu aar aussi askan wi. Jàpp nañ ni loolu lañ ci jublu. Kon nag li ñu gën a sa xalaat mooy ànd ci dogal bi, di teel a xëy aussi tamit di teel a wàcc. Comme defar lañ ci jublu rek moom, lu ñu wax rek dañ leen cee war a mën a jàppale, fekk si leen ci. Waaw, loolu lañ xalaat. Teel a wàcc gi moom, pour l'instant tàmm nañ ko. Pour l'instant moom jàpp naa ni tàmm nañ ko. Waaw, xanaa kay di wax ni moom li nga xam ni moo fiy dugg si nekk loo xam ni si tamit ndimbal la bu jógee ci population bi, war a dellu ci population bi. Ñun jàpp nañu ci kenn la jógee, mooy ci population bi la jógee, muy man ak yow ak keneen. Kon dara delluwaat ci population bi. Ñu leen di ñaan rek mu fexe ba mu jaar yoon.
Pape Khalifa Sow, tailleur marché Tivaouane.
Ndax dogal boobu noonu ñu jël arrangé na leen?
Bon, arrangé wuñu, mais dinañ ko def parce que dañ ñi ñu koy defloo dañuy sàmm suñu wér-gu-yaram, te wér-gu-yaram defe naa moom la ñu war a sàmm tout avant ngay wuti alal. Donc feebar bi dañu ko daan dégg, tey nag dugg na ci suñu dëkk muy Tivaouane. Li ñu war rek mooy ñu fexe ba am discipline pour mu gaaw fee jógee, parce que feebar bi discipline mooy tax mu gaaw a jóge fi mu dëkk. Ñun li ñu war mooy fexe ba am discipline boobu nga xamante ni moom la chinois yi amoon pour mu jóge suñu dëkk. Li ñu koy dimbali nag mooy ñu fexe ba li ñu suñu docteurs yi sant, suñuy autorité sant ko, ñu def ko. Mooy tëj bi ànd nañu ci bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Man boog ma part personnel ànd naa ci wàcc 3 heures bi. Suñu ko mënoon ca mu doy ñu man ko, mooy ñëpp ñu am dund bu ñu leen jox, ñu bañ a liggéey sax moo ma gënaloon. Mais comme mënuñu ko, Tivaouane ñi fi nekk Sénégal dund picc la ñuy dund, mooy dañuy xëy wuti lu ñu dundee. Donc dina jafe pour nga toogloo leen benn place. Mais kon bu ñu xëyee ba 3 heures ñu mën a for lu ñu am dellu ca kër ya toog fa, loolu jaadu la. Waaw, man ànd naa ci 100%.
Sant.
Waaw, commerçante laa de, waaye d'accord naa ci teel a wàcc bi. Bu yàgg lañ ko waroon a commencé nag, ndax fi mu ne mbéy si say woom, ndax kenn ku ci ne war ngaa xool sa wér-gu-yaram, parce que lii ngeen di def intérêt la, suñu intérêt la. Kon nag war nañoo tëj bu yàgg, baa buñ ko tëju sax war naa dem 20 jours wala 15 jours, kenn ku ne am sa wér-gu-yaram moo gën.
Kon yow d'accord nga ci teel a wàcc?
D'accord naa ci teel a wàcc bi bu baax. Du laalu dara, lépp day sant Yàlla, ndax dara du doy. Àddina moom dara du doy. Soo amoon milliard sax subaa nga wuti la leen, dara du doy. Kon nag ñu fexe ba lii passé, ñu am suñu wér-gu-yaram, kenn ku ne delluwaat sa activité, moo gën coppet bi nii. Man d'accord naa ci.
Ci teel a wàcc.
Waaw, incha Allah d'accord naa ci bu baax.
Man Mamadou Sy.
Ndax ànd nga ci teel a wàcc bi ak weekend
Non, ànduma ci moom, ànduma ci, parce que jël sa matuwaay moo gën loolu daal. Munoon na wax ni ngeen tëj kii, takk seen masque rek moo gën kii tëj bi daal. Parce que boo demee itam da ngay nekk ci kër gi ak kii nekk ci marché bi daal moo gën sax nekk ci kër gi foofu noonu. Enquête danañu def dara kay.
2 fan.
Waaw, 2 fan danañu def dara moom, waaw.
Ñuy gis ni yow bi ñu ñëwee ci bitig bi fekk ñu kenn ku takk masque ci personnel bi, lu tax loolu wala da ngeen a fàggu ci feebar?
Non, takk na. Non, dafa fekk dama doon julli waaye takk naa ko moom, dama doon julli.
Ndax yaa ngi fàggu ak client yi ñëw?
Bu baax, waaw, maa ngi fekk, waaye bu ma pare, bu ma jaayee client ba damay raxasu, bu ma laal xaalis ba pare damay dem raxasu, waaw.
Mais instant bii ni pareego pour wàcc,
Non, dañu wàcc kay, comme war nañ wàcc kay dañ koy def moom.
waaye amoo leen lu leen gënal.
Non, gënaluñu moom, gënaluñu moom, wax dëgg Yàlla gënaluñu, waaw.
Bu ngeen sañoon kon ngeen jël beneen matuwaay.
Voilà, beneen matuwaay mun nañ nekk ba comme heure bu ñu wàcc rek baax na daal, waaye ñun jël matuwaay bi daal moo gën, jël matuwaay rek, xam nga, di moytu ak yooyu.
Asalaamaaleykum. Avant tout ñoo ngi leen di gërëm yéen waa Dabakh FM, ndax gis nañ seen liggéey si dëkk bi, vraiment am na solo trop. Waaw, xam nga pexe amul nag, pexe amul. Ñun lii ñuy ñëw nii, masque éleveurs yi la ñuy ñëwal nii, éleveurs yi la ñu ñëwal seen masque yi.
Bon, bu ñu sañoon ñu may ñu eggale ko, ñu may ñu temps bu ñu ko eggalee, parce que nit ñi aussi nañ soxla masque yi quoi. Bu ñu wàccee heure bii te masque yi parewul aussi lundi lundi rek, suñ sañoon aussi ñu may ñu temps ñu eggale masque yi. Waaye nag pexe amul de, pexe amul moom. Kon léegi dañuy obligé seet nu ñuy def ba nu ñuy def rek, mais pexe amul daal. Xaw ma nag nan lañ mën a def ba eggale masque yi, parce que nit ñi soxla nañ seen masque yi quoi.
Kon yow àndoo ci teel a wàcc bi tey?
Non, xam nga ànd ci moom nañ man su ma sañoon sax balaa masque yee pare jàngoro jóg fii, mais comme yaakaar nañ ni teel a wàcc gi moom si liy wàññi jàngoro ji la, teel a wàcc rek, teel a wàcc amuñu pexe, parce que buur kenn mën la ko résister quoi.
Ñaari fan yi ngeen nar a toog bañ a liggéey, ndax du ci yàq dara?
Non, mën ñoo yàq si lu jëm suñu poche, mi ngi ñuy yàq si suñu sañoon rek masque yi egg ñu livrer ko nit ñi ñu takk ko quoi. Waaw, mais lu ñu yàqal ñaari fan moom mën ñoo yàqal dara si luñ si mën a am, mais suñu sañoon daal moom vraiment li ñu éleveurs yi jox nii wax war koo maye si dëkk bi.
Ànd nañ ci, ànduñu ci, mais tamit comme ndigal la, ndigal moom bu jotee rek dañ koy jëfe. Te tamit xëy na lii nii tamit mooy li nga xamante ne moo gën ci ñun, surtout ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ci marché bi. Ak feebar bi tamit comme commencé nañ koo dégg fii ci dëkk bi, kon da cee baax tamit lii ñu teel a tëj, bu ko defee ñu mën a moytu. Metti na nag, mais comme tamit xamoo fu mu nekk, teel a moytu daal moom, comme ni ñuy wax fagaru daal moo gën faju quoi.
Lan ngeen di xaar ci wàcc ni?
Non, léegi ñu wàcc, xam naa liñ dese bëriwul kay, moom kay léegi ñu wàcc dem kër ga tëddi, comme léegi affaire bi noonu la demee. Ñu ñaan rek tamit ndimbal yi ñu doon wax buñ ko mënee def tamit dina ci baax, parce que tamit ci koor lañ jëm, en plus nit ñi comme yaa ngi leen di teel a wàccloo, te instant yi ci lii lañ doon mën a foraatu dara, te buñ teelee wàcc amaana liñ daan am mënuñu ko am, te ci koor lañ jëm, ay borom kër lañ tamit, buñ mënee jot ci ndimbali tamit da ciy baax.
Ñaari fan yi ngeen toog liggéeyu leen, ndax du leen yàqal dara?
Non, dinañ yàqal moom, dinañ yàqal moom. Dëkk bi moom fi mu toll nii li des kay mooy dañoo mënta yuuxu, mais fi mu nekk nii sonn nañ trop trop. Daawoo jaay avant lii ñëw tamit tegu ci, kon dëkk bi day gën a metti. Ba pare toog ñaari fan yoo xamante ni liggéeyoo, loolu moom day gën a metti trop.
Kon daal yëf yi métti na ci ñun.
Trop trop trop. Marché bi gis nga ñii place yi kenn tëjuwul presque, bi affaire bi commencé ba léegi am na ñoo xamante ni xëy si wuñu, mooy loolu te metti na nag.
Wax dëgg yàlla métti na torop, métti na. Mënoon nañ koo def 5 heures wala 6 heures, ndax am ñoo xam dañoo njaboot ci marché bi lañ yaakaar. Yaa ngi dégg, waaye bu ngeen ko defee 3 heures, ñi nga xam te jotuñoo jaay dara dina métti si ñoom torop waaw.
Kon yéen weekend bi nga xamante ni du ngeen ko liggéey mbaa du leen laal?
Ah, métti na de, métti na de, mais sant yàlla rek. Comme que nañu toog kay, feebar bee ko waral kay, nañ toog rek te ñu jàpp ci yàlla te ñaan yàlla feebar bi jeex si jàmm ak salaam.
Heure bi?
Ah, respecté nañ ko, ni ñooy nii tëj, gisoo ñu ngi rangé suñu bagage nii instant ñu ngi tëj dem waajal koor ak suba gi ba su sooba yàlla. Ñun daal nañ ñaan yàlla feebar bi jeex si jàmm ak salaam. Sonn nañ lool nag, tëj bi ak tijji bi neexul. Parfois da ngay xëy si doo jaay dara, nit ñi boog marché bi la ñuy daw waaw, mais sant yàlla rek.
Yi ñuy topp ci suñu site internet bi di Dabakh FM TV, lii mooy liñ leen jëlalee ci marché central bu Tivaouane, ñu gën koo xam ci marché commercial, mu di marché bu tas. Fi mu toll nii nag, kii di maire bu Tivaouane Mamadou Sy Mbengue dafa jël ab dogal ni bu 3 heures jotee marché dafay wàcc, waaye ñaari fan yi nga xamante ni moo di samedi ak dimanche marché bi du jaay. Ñu ñëwoon nag c'est que waxtaan ñi nga xamante ni ñoo fi daanee seen doole, muy commerçant yi, commerçante yi, kenn ku nekk wax ni nga ko gisee. Waaye li ñu mën a seetlu ci marché bi mooy li ëpp ci ñi nga xamante ni ñoo fiy daal di jaayee, ñoom ñi ngi wax ni nag ànd nañ ci dogal boobule, waaye ñeneen ñi nga xamante ni ànduñu ci ñoo di ñoom nag ñi ngi wax ni lii la nga xamante ni moo di seen liggéey daf cee daal di tagga témbe bu baax a baax. Ñu gis ni nag am na ci ñoo xamante ni respecté nañu ko, ndaxte ay cantines yu baree ngi nii ci centre commercial Khalifa Ababacar Sy tijjiwuñu. Ci biti marché bi sax am na ci ñoo xamante ni jaayuñu, waaye nag lu ci mënti am rek lii di jàngoro bi moo ko daal di waral. Te xeex li nga xamante ni moo di Covid 19 bi daf li loo xamante ni lu am njëriñ la, ndaxte lii di cas communautaire dugg na ci dëkk bu sell bi la di Tivaouane. Loolu moo tax ñu jël boobule dogal. Lu ci mënti amit, première rajo scolaire du Sénégal Dabakh FM dina lëkkaloo ko Dabakh TV, toppal leen bépp information boo xamante ni rek xew na file ci département bu Tivaouane.